Leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, suñu mbokk taskatu xibaar yi, suñu mbokk Aar Li Nu Bokk, di leen gërëm ci seen teewaay, di jéggalu ci yéex tàmbali bi, ndaxte 3 heures la ñu waxoon la ñuy tàmbali. Comme nuñ koy faral di defee saay bu ñu jublu ci manifestation, amoon yéene waxtaan ak askan wi pour wax leen li nga xam ne moom mooy gis-gisu Aar Li Nu Bokk jamono jii ñu toll. Jamono jii ñu toll nag, bokk na ci li ko màndargaal Sénégal, taw yu bari yi nga xam ne ràññee nañ ko fan yii passé, taw yoo xam ne jur na ay musiba ci askan wi. Ñun ñëpp gis nañ image yi nga xam ne moom moo tukkee fële ca Rufisque ak feneen ci Sénégal, Grand Yoff ak ñoom seen. Ñu gis ne ndox bi lekk na ay kër, ndox bi lekk na ay quartier, ndox bi yàq na lu bëri. Aar Li Nu Bokk di profité ci occasion bi di wax askan wi ne seen métit mooy suñu métit, seen naxar mooy suñu naxar. Ñu ngi naxarlu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy nekkin bu métti bi nga xam ne maanaam taw yi jur na ko ci quartier yu bëri, ci gox yu bëri ci Sénégal. Gis-gisu Aar Li Nu Bokk mooy dañoo war a lëkkale li nga xam ne mooy jafe-jafe yi askan wi di dund ginnaaw taw bi, yàq-yàq yi mu def, jafe-jafe ci jumtuwaay yi nga xam ne moo war a génnee ndoxu taw ak ndoxu biir kër yi. Dañoo war a lëkkale jafe-jafe yooyu yëpp ak saytu winu am-amu alalu Sénégal, ndaxte ñun waa Aar Li Ñu Bokk dañoo jàpp ne mënuñu ñàkk, mënuñu tekkale ñaar yi, ndaxte Aar Li Nu Bokk dafa jàpp ne bu ñu saytu woon alalu Sénégal, rawatina phosphatam, wurusam, zircon wam, alalu biir géejam ak ñoom seen, buñ ko saytu woon saytu win bu mucc ayib, kon tey jii nii kenn du wax jafe-jafe waa Grand Yoff, kenn du wax jafe-jafe waa Rufisque, kenn du wax jafe-jafe waa Médina wala waa Fass, kenn du wax jafe-jafe waa Kaffrine, waa Matam ak ñoom seen, ñi nga xam ne bu ñu nekkee ci Sénégal, saay bu tawee ñu am tiitaange, ndaxte xam yàqu-yàqu yi nga xam ne tiitaange googule, maanaam taw yooyule, dina ko jur. Mu mel ni Sénégal bokk na li ko màndargaal, bu tawee mu métti, bu tawulee mu métti. Ñu jàpp nag ne loolu day màndargaal réew moo xam ne réew mu sous-développé la, réew mu ndóol la. Te ndóol boobu nag warul woon, ndaxte Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne suñu maam Yàlla, wax dëgg Yàlla, da ko cëral ay alal yu bëree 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 bëri bëri, foo ko àpp rek weesu na ko. Moo tax Aar Li Nu Bokk mënuñu nangu Sénégal am alal yooyu yëpp, ba yi nga xam ne moom la ñu mujjee, moom moo mujjee feeñ, muy pétrole, muy gaz ak ñoom seen, ba pare bokk ci 25 réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Li nga xam ne moom la ñu wax ci taw bi ak lu mu yàq ak ci nekkinu askan bi nga xam ne métti na, moom la ñuy wax ci yeneen ak yeneen ak yeneen secteur. Tey jii nii dégg ngeen ñu ne dina am jafe-jafe ci wàllu jàng ju kawe ja, ñu naan 50,000 ak yu teg si njàngaan yi nga xam ne am nañ baccalauréat, fan lañ leen di dugal? Ñu jàpp nag ne jafe-jafe yooyu yëpp li ko waral mooy saytuwin boo xam ne dëppoowul ak démocratie, saytuwin boo xam ne muccul ayib, saytuwin boo xam ne dañoo jiital njëriñu ay multinational, njëriñu ñoom Frank Timis, njëriñu ñoom Aliou Sall ak ñoom seen, ci jiital ko ci kanamu njëriñu askanu Sénégal. Ba nga xam ne tey jii nii, pour ñu mun comprendre li nga xam ne moo xew ci njàng bi, moo xew ci wér-gu-yaram, moo xew ci secteur bu nekk, foog nga dellu ci saytuwin bi. 1960 ak léegi, bu ñu saytu woon saytu bu mucc ayib suñu am-am, kon kenn du wax ne Sénégal 100 boo jël 54% mënuñu jàng abajada, maanaam ay analphabète lañu. Kenn du wax ne Sénégal un médecin pour 20 000 habitants la ñu am, te fekk ne OMS dafa ne un médecin pour 10 000 habitants. Kenn du wax naan Sénégal benn jàngalekat université pour 40 étudiants la au lieu de benn enseignant pour 25 étudiants. Kenn du wax ne Sénégal ñaareelu université bu ëpp doole mu ngi tudd Université virtuelle du Sénégal, ndaxte Sénégal amul xaalis bu doy pour tabax ay amphithéâtre yu doy, pour tabax ay université yu doy. Kenn du wax naan amuñu ay sage-femme yu manqué lay wañu ay pédiatre, ay gynécologue, ba tax bés bu nekk mu am ñeenti jigéen yuy dee bés bu nekk Sénégal, ndaxte dañoo ëmb wala dañoo wasin. Liñ ci jublu rek mooy wane ne moo xam béykat bu nekk ca Saalum mbaa ca Siin te mu manqué jumtuwaayu mbéy, boo ko xoolee ba ci biir, bu ñu saytu woon am amu Sénégal 1960 ak léegi ci anam bu mucc ayib, béykat boobu du torox, béykat boobu du nekk di béyee li nga xam ne mooy ngoosi ngoosi ak ñoom seen nga xam ne depuis jamono Njajan Njaay ak léegi moom la suñu ay mbokk béykat yi di béyee. Moo tax ñun waa Aar Li Nu Bokk ñuy wax askan wi ne ku ci nekk sa góom, ku ci nekk sa métit, na nga xam ne bokk na ci li ko waral saytuwin boo xam ne baaxul, saytuwin boo xam ne waaw bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii borom doole yi nekk bitim réew. Loolu la ñu wax ne dafa war a jeex, ndaxte bu jeexulee jafe-jafe yi dina maanaam dina wëy te dina gën a métti. Moo tax ñun waa Aar Li Nu Bokk ñu ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal am seen góom, am seen métit, moo xam ñi nga xam ne ndox bi yàq na lu bari seen kër wala seen dëkk, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi joytu suñu l'hôpital yi, maanaam suñu kër docteur yi ni mu demee, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi ñaawlu ci l'école bi jafe-jafe yi nga xam ne moo fa am, école bi nga xam ne dañ ko saboté ba nga xam ne at bu nekk 100 boo jël ci candidat baccalauréat, 65 dañuy daal di lajj, moo xam jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy ràññee ci wàllu kaarange foo jël. Ñun waa Aar Li Ñu Bokk ñu ngi tàllal loxo bépp doomu Sénégal ci sa métit, ci sa jafe-jafe, ndaxte dafa jot jafe-jafe yooyu yépp ndey bi benn la, mooy suñu wurus, mooy suñu phosphate, mooy suñu jën, mooy suñu zircon ak ñoom seen saytu wuñ ko saytuwin bu mucc ayib. Li ñuy ragal nag mooy segam président Macky Sall moo ne dañ ko jox këyit mu signé, ba signé mu bàyyi ki nga xam ne moom mooy Mamadou Wuri Diallo, Samba Boy buy jaay ay garab yu baaxul. Kon kooku boo ko joxee këyit ne ko jëlal pétrole bi jox ko Samba, mu signé ko. Boo ko joxee maanaam këyit ne ko zircon bi jox ko Frank Timis, mu signé ko. Tiitaange boobu nag la ñu am ba tax ñuy tàllal loxo groupe socio-professionnel yépp yu nekk ci Sénégal ngir ñu ànd xeex, ndaxte li waral ñun ñépp suñu métit mooy Sénégal amul xaalis bu doy pour dab suñu ay bànneex. Lu tax Sénégal amul xaalis bu doy pour dab suñu bànneex? Li ko waral mooy jël suñu alal di ko séddale séddale boo xam ne dëppoowul ak suñu njëriñ, di ko saytu saytuwin boo xam ne dëppoowul ak suñu njëriñ. Moo tax nag Aar Li Nu Bokk, comme nu mu koy defee bu mu juddoog léegi, di woo bépp doomu Sénégal ci manifestation bi nga xam ne moom la ñu nar a amal ajjuma bii di ñëw, muy gannaaw suba, bu ñu jullee ba noppi, mu nekk doxu ñaxtu diggante place de l'Obélisque jëm RTS, muy manifestation pacifique. Ñu ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñi nga xam ne dañoo sonn, ñëpp ñi nga xam ne dañoo damm, dañoo tàyyi, ñëpp ñi nga xam ne dañoo am naxar te dara waralu ko lu dul saytuwin bu ñàkk mucc ayib. Ñu ngi lay woo ci manifestation bi, ndaxte manifestation bi sa bos la, ngir benn ñu seet seetantal li nga xam ne président Macky Sall signé na ko, ndax dëppoo na ak njëriñu askanu Sénégal am déet. Bu dëppoowul, ñu tas ko.
Ngir ñu saytu ko saytuwin boo xam ne dañuy jiital njëriñu askanu Sénégal et non njëriñu Aly Ngouille Ndiaye wala président Macky Sall wala Aliou Sall wala Frank Timis wala yeneen samba boy yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi wala ñoo jóge bitim réew. Ngir itam ñi nga xam ne dañ leen tudd ci saytuwin bu mucc ayib ci pétrole bi ak ñoom seen mu am l'enquête boo xam ne kenn du ci am sikki sàkka buñ koy def ngir ñu ràññee ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal alalu Sénégal, yoon dal seen kaw ba pare ñu goxi li nga xam ne moom la ñu luubal, ñu delloo ko askanu Sénégal. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ajjuma bii di ñëw gannaaw suba bu ñu jullee ba noppi, diggante Obélisque jëm RTS.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.